Lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikkuhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Inna allazina saarahu li xidmati falahum diyaara wastal jannati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Habibullahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak ci turu mboolem waa Touba ca kanam. Sëriñ Habibu di yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekk Sëriñ Touba, moom mi nga xam ne liggéey bii nu nekk di ko liggéey, moom moo nu koy liggéeyloo. Sun borom mi dogal nag, dogal ci ab dogalam tey jii am lu xew ci biir liggéey bi, xew ci ñooñ liggéey bi, di ay bokki taalibe yoo xam ne dañoo jugoon jaayante ak Sëriñ Touba, ñëwoon ànd ak nun di liggéeyal Sëriñ Touba. Bi Yàlla dogalee nag nu ne ci liggéey ba, sun borom mi nga xam ne lu am mooma te sañ te man tey def tey dindi te kenn sañu ne ko lu tax nga def, mu def ci coobareem ak kàttanam ak sañ-sañam, jëfandikoo ci ay jaamam la ko ca soob, te muy lum sañ te du tàggu kenn, te waxoon na ko ba yàgg nag: kullu nafsin saa'iqatul mawt, allazi xalaqal mawta wal hayaata. Kon mbir la moo xam ne mu baaxoo am la, dikkiin yi nag mooy wute ak saa yi muy dikk ak ni muy dikkee. Bi Yàlla dogalee nag mu am ci takkusaan bi nuy woo Sëriñ Habibu, nu bokk toog, nu xamal ne nu am nañu Yàlla wàcce ab dogal ci seen kaw. Boobu sax xaj na dogal faatu ak séegut, waaye dogal du jëyee ak si na. Ban ko yëgee tàmbali di ca ñaan nis ku si la nu woo xamal nu la ca xew. Booba itam la nga xam ne moom la ab jaam man daal dinañ koy am tàmbali def, muy jug dem ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Cheikh Mouhamadou Mountakha, yëgal ko ko. Bi nu ko waxee, lim njëkk a waxe mooy ñooñu dañoo saxit. Saxit mooy ku dee ci xarab lislaam. Googu kàddu rek doy na sëkk. Dañoo saxit la wax. Joxe ak ñaan, yóbbante nu ci seeni bokk ak ñaan, yóbbante seeni bokk dalu xel, yóbbante nu seen bokk massawu, yóbbante nu seeni bokk am njaal. Ci kaw loolu nag, Sëriñ Habibu ak waa Touba ca kanam gépp di ci yëkkati seen kàddu, ginnaaw boo xamante ne ki moom liggéey bi moom dem nañ ko ba yëgal ko li xew ba noppi. Touba ca kanam di xam le ne li xew day moom Yàlla sunu Borom moo ko xewal, te di ko xewal ci ku ne ku mu ci nun ci waxtu wam ko sàkkee, ndax ku ne ba mu la bindee la la bindaale sab dikk, kenn ku nekk bis nga fi nikk. Alhamdulilah rabbil alamin nag, ñii seen bis dafa agsi, waaye mu agsi ci ak seen wu taw feexe, ak seen wu ànd ak ndimbalul Yàlla. Ndax xëyal Sëñ Tuubaa sa bakkan des ca, mu ne su ta ëpp yaakaar, amee su am yaakaar ju ëpp fañ jëm. Kon mbir la mu diis, mbir la mu bette, mbir la mu metti, waaye nag mu sante ko Yàlla, ndax kenn du wees sa bis. Suñ demee wutoon ci nii it, danañ demee ci neneen, waaye bisub dem moom kenn du ko weesu. Li kulli ummatin ajal, fa izaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wa laa yastaqdimuun. Kenn ku ne sëb dig du avance minute, du retard minute, waxtu wa dig ba agsee képp képp ca ngay faatu. Ku mu ci noonu rek loolu lay nikk. Kon ñoom seenu dig dafa teew. Alhamdulilah rabbil alamin nag, ba mu teewee ci fekk leen ci loo xam ne mëneesu faatu ci lu ko gën, mëneesu faatu ci lu ko ëpp yaakaar, mëneesu faatu ci lu gën liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal lii mu dogal ci ñoom, noonu day ay jaam rek lan, dañuy delluwaat lépp ci Yàlla. Mooy li ma ubbee te sunu Borom wax ne lu dal ci seen kaw na ngeen ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye nag laaye jooju ma ci teg, nga xam ne sunu Borom daa wax ne képp ku génn sa kër dox wuti Yàlla ak yonente bi, di def loo xam ne Yàlla képp a tax ak yonente bi, ba faatu fekk la ca, la nga bëggoon am nga ko, ndax da nga jot sab yoon. Sëriñ Tuubaa itam wax ne sunu Borom ñëpp ñi nga xam ne gaaw nañ buñ ma wootee di ma liggéey danañ gaaw jëm ca liggéey ba, na nga leen defal ay kër yu bari ci digg àjjana. Kon nag ñii suñ xel dal na ci ñoom, ndax kat ay jàmbaar lañu woon, moo leen taxa seen bakkan des ca.
Kon ñi nga xam ne ñooy seen wayjur, ñu ngi leen di mastaw ci turu sëñ Abibu ak turu waa Touba Ca Kanam gépp, di ànd ak ñoom tiis wi, di leen xamal ne bay boo seen xel dal te seen njort rafet, te xam ne liñ bëggoon ci seen doom yi de moom Yàlla defal na leen ko ci. Ndax sëriñ bi moom, képp ko Yàlla booleeg moom am nga tawfeex, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa nga ne ca biir liggéey ba sa bakkan des ca, loolu moom ndimbalul Yàlla moo koy maye, tawfeex ju kawe moo koy maye, waaye yombul ñëpp. Kon ñoom gannaaw dañoo xëyaloon sëriñ Tuubaa, Yàlla suñu borom mi wàccee fekk leen wàccee leen ci toolu sëñ Tuubaa, ah, ñooñu sant Yàlla bu baax la ñuy def ci ñoom. Li ñuy wax de xëy na dañ Yàlla na sunu mujj rafet daal ba mel ne seenu mujj barke sëñ Tuubaa, loolu rek lan ci mën a dolli. Waaye mujj ju rafet mënta weesu faatoo ci toolu sëriñ bi. Ndax bari na lu ma koy wax ci bis boo xam ne dafa toog njëriñ ba guddi mu jekk-jekk génn waaxu ba ci ay armeel yu newoon ca ginnaaw, mu taxaw ci fekk bi mu ne tëll bunt bi am na ko jox satala gi mu ŋàbb ko, fekk mag ñi dañ daan def bu kenn day boof ci bunt ndax duñu xam bunt bu muy génne. Am ko mu jox satala gi waxu ko dara, di waaxu rek mu topp ci satala gi ba mu dem ba wër armeel yi ba noppi taxaw ne ko ana kii, kooku ku ñuy wax sëñ Omar Diba la, mu ne ko man Omar Diba. Mu ne ko xanaa armeel yi moom ñiñ fi suul kenn koo mas a liggéeyal wala kenn ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi. Armeel yi ñi ñu fi suul xanaa kenn koo mas a liggéeyal wala ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi. Sëñ Omar Diba ne ko ah loolu day Mbàkke kumba sama. Mu ne ko armeel yi de ku mas a liggéeyal nekku fi, ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi. Ndax seen yuuxu yi moo taxoon mënatumaa nekk ci sama kër gi, waaye bi ma fi tegee sama tànk lañ leen jéggal. Armeel yi sëñ Omar Diba ba mu xëyee ñam ko laaj dañ ko ne ay séeréer yu tuubut lañ fa daan suul, xamuñ jullit buñ fa mas a suul. Kooku nag kon ku ko nekk ci toolam ba faatu fekk la ca, ah sam xel war naa sa njort war naa rafet tuwa. Kon loolu ñu xam le ne ak càggante waralu ko, ndax ay machine na ko doon gas, te gas nañ ko gasin woo xam ne tegu na ca yoon wa nga xam ne moom la seen xam-xam laaj ñu war koo def. Waaye nag Yàlla miy dogal moom moo dikk ko dogalam, buñ demutoon foofa it dem feneen. Nit demee na nu ne, nit dem na ci lu ne, nit tellu na fu ne dem, waaye dem ci daal dem goo xam ne fu mu demee ñu ne daa xëyoon ci toolu sëñ Tuubaa faatoo ci daal, googu dem moom Yàlla na ko Yàlla tawfeexi la te mu yeex te ñu yàgg fi yàgg leen ñaanal, di masawu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jéggul, jërëjëf.